Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqaa بفيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي، أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي، أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله.
Sëriñ Mansour Sy Dabakh moo ñu yebal ne woon bu ñu ñëwee ñu ñëw ba ci yow, comme ni ma la ko waxe woon ci fan yële ca ginnaaw. Ni ñu boo leen demee ngeen dem ci Sëriñ Bassirou, sama rakk, sama xarit, sama soppe, mu am bisam bu ñuy woote ci Dakar, ca Sacré-Cœur, mu bis boo xam ne mbokk yëpp dañuy daje. Benn yoon la ko mos a def, Covid bi ñëw, mu dem mu koy defaat ci le 13 mai. Mu ñu woon nag ñu ñëw seet si la, waxtaan ci ak yow, ndax ñoom du ñu def dara loo xam ni waxtaan ci ak yow ba nga yëg ko, ndax bëgguñu foog na ak defe naa am ci, ndax Yàlla moo leen boole mbokk gi, waaye xaritoo gi toftaloo ci. Xam naa damay ubbil sëñ Mansour rek. Wax naa la délégation bi ni ñu àndee, ni ñu ñëwee. Moom ci boppam moo ko rabe nii. Kenn rek moo ci manqué, mooy sëñ Abdourahmane Touré bu sëñ Modou Touré. Yaram moo ko xaw a jàpp, moo tax ñëwul, waaye wutu nañ ko ñun ñëpp. Ñoo ngi ànd ak sëriñ Mansour Sy bu xalifa bi, moo ni toog sa wet, ànd ak sëriñ Cheikh Omar Sy bu sëriñ Maodo, ànd ak sëriñ Moustapha Sy bu Seydou Nour bu Sida bu sëriñ Abdou Aziz Dabakh. Ñoo ngi ànd ak Pape Abdou Sy bu sëriñ Maodo. Ñoo ngi ànd ak sëriñ Habib Sy bu sëriñ Maodo. Ñoo ngi ànd ak sëñ Bassirou Sy bu sëriñ Mansour Sy Dabakh. Ñoo ngi àndal Pape Abdou bu sëñ Bay Abdou Ndiol Fouta. Ñoo ngi ànd ak Babacar Absa Faye, di jërbaat ci góor gi, di taalibe ci kër gi. Ñoo ngi ànd ak sëñ Xalifa Gay, mooy président fédération bu sëriñ Mansour, ndax fédération bu sëriñ Mansour bi ñoom ñooy organiser mbir moomu di ko def at benn at lañ ko def, ñu bëgg ko defar ren, waaye mun leen nag ñëw maa yëkkati dara te dew ma waxtaan sama mbokk yi bañ yëg ko. Loolu moo waral tànk yi. Ñoo ngi ànd ak Babacar, ñoo ngi ànd Ibrahima Tall, di doomi Abdou Aziz Tall, di taalibe ci kër gi, di mbokk, di xarit. Ñoo ngi ànd ak Matar Fall, di taalibe ci kër gi. Ñoo ngi ànd ak Ousseynou Assane Diouf, di taalibe ci kër gi. Ñoo ngi ànd ak Mouhamed, sama doom. Ñoo ngi ànd ak sëñ Moustapha Niang, di njaboot ci kër gi. Sëñ bi nag moo ko tànnee noonu, bëgge woon ko noonu ni daal dama bëgg yéen boo leen dem ngeen xam ne seen kër ngeen dem, seen kër mbokk ngeen dem, seen kër frère ngeen dem. Loolu moo tax mu bool maak ñoom ñëw ñu ànd. Dama ubbi la sëñ Mansour rek pour mu Dimbal na délégation bi moom mu mottali wax ju gàtt rek, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأكوان سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ Mouhamadul Bachir, ñu ngi yëkkati nuyoo ak ziyaara ak ndokkeel boo xam ne bii mu ngi jógee ci alxalifa Sëriñ Babacar Sy Mansour ak rakkam Alxaji Malick Sy Maodo Dabakh ak rakkam Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, ñu di ko wax Njool Fuuta. Waaye ci làmmiñu Sëriñ Mansour Sy Dabakh, mu santoon ñu, ñu jóg ànd ak délégation bi, comme ni la ko Cheikh Ahmed Tidiane waxee, ay njabooti boppam rek ñoom ñoo nekk ci délégation bi. Doomu magam di Sëriñ Maodo Sy Dabakh mu ngi ci, muy sëñ Cheikh Oumar, mu ngi noonu toog ci sa wet. Sëriñ Mouhamadul Habib di doomu sëñ Maodo, moom itamit mu nga ne la toog sol lu marron li. Papa Abdoul Aziz, mu tuddee ko baayam sunu maam Abdoul Aziz radiallahu taala anhu, yal na Yàlla dolli ko leer, mu ngi fi moom itam, mu ngi nii toog. Waaye tamit Sëriñ Moustapha Sy bu sunu baay almarhum Thierno Saïdou Nourou, di rakku Cheikh Al Hadji Malick Dabakh, di doomu maam Abdou Aziz, moom moo toog nii moom itamit. Waaye kële na le tamit toog di ñu tuddee ko Papa Abdou Aziz, di doomu Serigne Mbaye Ndiol Fouta, moom itamit mu nga nele. Président daayira bi Serigne Babacar Gaye, moom itamit mu ngi fi, mu ngi ci délégation bi. Ibrahima Tall di wëllëre baayam, di wëllëre kër gi, di njaboot, mu ngi fi moom itamit. Mohamed Gaye di doomu Cheikh Ahmed Tidiane boobu noonu, mu ngi noonu, mu ngi fi moom itamit. Tabaarakallahu, ak Mouhamadul Bachir mu nga ne la toog, moom nga jàkkaarloo ne doomu Sëriñ Mansour Sy Dabakh di taawam, bokk ci délégation bi, ak Alxaji Pap Fay di doomu suñu bàjjen moom itamit, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo composé délégation bi rek. Sëriñ bi waxoon nag ne nañu ñëw ba fii, ndax bés bi mu am di bésu ay njabootam, di bés boo xam ne bi itamit bés bu mu tànnal itamit ay njabootam lañ. Mu nekk bés boo xam ne bi bés bu mu fonk la, bés bu rëy ci moom la itamit, te Yàlla sabab ko. Waaye tamit ak tamit baayam bu baax ba, sunu maam Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh, na mu meloon ci diggante fii nii ci Touba ak Tiwaawan, ndax bu xësaan jóg Tiwaawan, bu ñëwee Touba dafay wax ne ñëwuma Touba waaye Tiwaawan laa ñëw. Ku jóge Touba itamit, boo ñëwee Tiwaawan itamit, doo wax ne Touba laa jóge, waaye da nga naan Tiwaawan laa jóge. Kon ñun ñii njaboot gi jóge nañ kër Seydi Hadji Malick, waaye dugg si waat nañ kër maam Seydi Hadji Malick. Rawatina nag yow bi nga xam ne yow lañ ci fekk, Mouhamadul Bachir, nga xam ne tey lépp loo xam ne lii dañuy ñëw fii di ko fi wax, ci sa loxo lay jaar, yow yaa koy jàllale, waaye yow tamit yow yaay delloo itamit tontu. Kon mu mel ne gisuñu Sëriñ Muntaxa, waaye gis nañ Sëriñ Muntaxa, ndax inna rasula bi xadril mursi takimi. Kon fa tabarakallahu, ñun ñoo ñëwaat fii nii ci ndigalal Sëriñ Mansour Sy Dabakh, cofeel gi mu am ci yow ak kóllëre gi nga xam ne dox na sa diggante ak moom, dox itamit sa diggante ak waa Tiwaawan. Mu ne daal lii nii ëpp naa def Te du ma jëfee la nga xam ne moom la Yàlla wax: "Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu." Waaye tamit mu ne itamit: "Innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum." Te ñun ñii ñëpp, ne ko sama maam Abdou daan waxe, ne ñun ñëpp ay mbokk lañu. Boo dajeek sa mbokku Mbàkke Mbàkke nga jox ko loxo, bul ko laaj yow yaay kan. Jàppal ne sa bopp nga jox loxo, jàppal ne itamit sa bopp nga gis, ndax la nga xam ne fa ñu bokkee, Yàlla rek moom la soob, Yàlla rek itamit moo ñu fa boole. Kon nag fa tabaarakallaahu, tànk yi tànk yooyee la. Sëriñ bi kontaan lool, wax ne itamit bu ñëwee nañu la sant. Mu ngi kontaan ci sa taxawaay, mu ngi bég itamit ci sa taxawaay, waaye tamit mu ngi lay dellu itamit di la ñaanal Yàlla ngir mission bi nga xam ne mission Maam Cheikh Ahmadou Bamba la, ñu yëkkati ko teg ko ci sa loxo. Mu ngi ñaan Yàlla, yal na la Yàlla téyel téeñ bi, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla wottu, yal na la Yàlla taxawu bi jaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñun daal ñu ngi lay xamal daal ne ñun njaboot gi bég nañu ci ñëw ci suñu dëkku maam bi, waaye bég nañu itamit bi ñu jàkkaarloowee ak yow, bég nañu itamit bi ñu duggee fii ci sa biir kër. Fa tabarakallahu, ñu ngi kontaan bu baax. Fan yee rek gisante nañu, ndax jóge nañu Tiwaawan ñëw fii ci Laylatul Xadr bi, Yàlla def ñu gisante, ñu jaarale ko ci Sëriñ Abdou Lahad Gaynde Fatma. Kon nag loolee jàppal ne mbégte la ci ñun. Te itamit réew mi fii mu toll nii, fii mu toll nii ci réew mi, ñaar ñii, ñaari pays yi, mu di pays yu Maam Seydi Hadji Malick ak pays yu Maam Cheikh Ahmadou Bamba, nit ñi ñu ngi am na saay-saay soo xam ne ñu ngi taxaw temm pour bëgg ñoo fénqale, ndax xam nañu ne bu dee ndigal, bu dee xam-xam, bu dee itamit mbaax, bu dee xorma, bu dee ay teggin, Yàlla dogal na def na ko ci ñaari kër yi ak déggoo itamit nag. Ndax bu ñu seetloo ba léegi nii, ñaari Korite gëj na fee am, ñaari Tabaski gëj na fee am. Waaye loolee nag bu am nag, c'est parce que ñaari mag yu baax yi nga xam ne Yàlla teg na leen ca bopp ba, te itamit ñoom ñuy gisante, réeroowuñ ci benn mbir, réeroowuñ itamit ci lenn loo xam ne lii diine ji soxla na ko wala diine ji war na cee jóg, ñoom ñu nga cey yëgoo. Moo tax yooyu yëpp am. Ñu ngi ñaan Yàlla nag loolee Yàlla na continuer ci biir Sénégal, Yàlla na continuer ci suñuy diggante, Yàlla na continuer ci biir njaboot gi yëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Xanaa doyloo nuyoom ak yóbbante yi nga xam ne jotal na ko jóge ci suñu ay kilifa, di gaaral rek programme bi nga xam ni Seydi Mouhamadul Mansour, ginnaaw ni ko suñu sëriñ waxee, Seydi Mouhamadul Mansour, ni programme bi nga xam ni ñu ngi koy waajal, di ko waajal, jàpp ko le 13 mai, incha Allah. Programme bi nag nekk programme boo xam ne bii ci suba gi lay tàmbali. Suñu xëyee suba de 7 heures ba 8 heures, dañuy jàng Alquranul Karim, ñaanal ci suñu kilifa yi, waaye ñaanal ci suñu way dawlu yi, waaye ñaanal ci Sénégal, ñaanal ci jullit yépp. Yal na Yàlla dolli jàmm. Bu ñu paree ci Alquran jooju, sëriñ bi wax ni jaamu Yàlla yemul ci dem ca jàkka ja, allahu akbar, asalaamu aleykum, yemul foofu. Bëgg naa ci programme bi, buñ jàngee Alquran ba pare, dimbali jaamu Yàlla yiit, ndax am na ay bokk yoo xam ne wala ay jaamu Yàlla yoo xam ne yi xëy na am na lu ñuy yëg ci seeni yaram te duñu mën a joti ji ca centre de santé ba, ñu saytu seen yaram pour ñu mën a jënd aspirine. Kon nañ ci def consultation gratuite, dimbali ci jaamu Yàlla yi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw, ñu mën a dem foofu. Mu ni dimbali ci it jaamu Yàlla yi nga xam ne bu ñu xëyee ñi ngi yar ak seen njaboot ci seen biir kër, te xëy na lu ñu leen jox bu ñu xëyee du leen yomb lool, ñu def ci ay distribution, ay denrées alimentaires, dimbali ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo. Loolu daal ñu tàmbale ko 8 heures moom itam ba 3 heures. Bu ginnaaw 20 heures jotee nag, ñu tàmbali programme bi.
Programme bi it mu ni li ñu xamoon ci gàmmu tànt, woykat yi di woy, firikat bi di firi. Dëgg la, loolu de mooy suñu aada, loolu mooy gàmmu. Waaye am na ay boroomi xam-xam yu nekk ci Sénégal. Seen xam-xam yooyu war nañoo wut ay jataay yoo xam ne ñu mën ko di tasaare ci ñoom. Bu tax mu wut ay boroomi xam-xam, bo jiital leen. Bokk na ca professeur Jibi Jaxate, sociologue. Bokk na ci professeur Mbay Caam. Bokk na ci professeur Abdou Aziz Kébé. Bokk na ci docteur Basir Ngom. Waaye bokk na ci Pape Makhtar Kébé. Bokk na ci imam Moussa Fall mi nga xam ne mooy imam raatibu Sacré-Cœur 3, fa ñu koy defee. Waaw, noonu ko sëñ Seex waxee, noonu la ko waxee. Bëgg na it ñu partagé ko ak ñoom bu ñu ñëwee ci borom xam-xam yi, ñoom itam ñu am représentant boo xam ne bii dina jël si kàddu. Tabarakallahu, mu ne nag bu loolu paasee nag, bu xëy na 1 heure jàpp 2 heures, la doon suñu aada di gàmmu, ñu commencé ko woy yi ak piri mi ba balaa julli fajara jot, ñu kii mbooloo mi. Tabarakallahu, loolu daal moo doon kàddu yi, mooy programme bi. Mu ne woon nag bu ngeen demee ci kilifa yi, na ngeen leen gaaral loolu. Lu ñu ci xalaat loo xam ne lii xëy na war nañ ko cee mën a jooyanti, xëy na bind nañ ko ba pare, waaye bu ñu ñëwee it ci ni ñu koy taxawoo, ñu jëm ko cee jooyante noonu, te dékk leen seeni loxo, ñu ñaane leen ci Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Moo di rek lii daal mbégte lañ am ci ñun, ndaxte sang bi sallallahu alayhi wasallam ñu ko digale ci wàllu jokk mbokk, daal ni Yàlla bind na wërsëg ba pare, bind na tamit dund ba pare, waaye nag ku bëgg sa wërsëg yokk ak sa dund yokk, na nga jokk mbokk. Tànk yooyu mooy li ñu sam Pape Mansour defal ñun ñii tey. Ki ñëpp, sëñ bi ñëpp seen soppe lañu, koo fi gis ak say soppe lañu, bëgg la, sopp la, tabaarakalla, ak sa taxawaay. Yal na Yàlla defal la jàmm ak salaam. Liñ naan sanashuddu adudaka bi axiika ja, alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma al adur, moom lañ gis sa taxawaay, tabaarakallah. Te lii lépp rek ñaanu mag ña la. Yal na Yàlla gën a sàmm, ndaxte mag ña li Sëriñ Mansour wax léegi, Sénégal ñëpp a baax, waaye nag am nañu Yàlla tànnal ñoom tamit bokk nañ ci diine, waaye bokk tamit ci meen. Waaye muy kër Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, sunu moom Serigne Touba, Cheikh Hadj Malick, dañu bokkee kon du diine dong. Ñu ñaan zuriyatu ba'duhaa min ba'din, Yàlla barkeel ci Ali Imran, noonu la ko barkeele ci maam Maaram Mbàkke, tabaarakallah. Yal na Yàlla dolli jàmm ak salaam. Te moo di rek ci dëgg-dëgg moom la ñu def, la ñu war def na def nañ ko. Te moo di charte ba, wa yaxsha alladina law taraku min xalfihim zurriyatan di'aafan xaafu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadidan. Moom la sunu ñaari maamu leer yooyu mës a nekk, ci lañu mës a dund ba wujji seen boroom. Ba moo tax tamit liggéey boobu ñu sàmbate seen boroom, charte yi ba ñu ko matalee, moo tax Yàlla fay leen ci lam leen faygum ci àdduna, waxatu àllaaxira, waaye àdduna gi rek moo di lam leen faygum, moo di seen njaboot googu, moo di la ma ci def, moo di wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awhaynaa ilayhim fi'lal xayraati wa iqaama salaati wa itaa zakaati wa kaanu lanaa aabidiin. Yal na Yàlla gën a jàppale, yal na Yàlla gën a sàmm. Li ko dëgg-dëgg, Alxaaji Abdou Aziz radiyallahu taala ba fi ñëwee fii, sunu maam Abdou Qadir la fi fekk. Ba mu ko fiy seet si, moo ko liqaamal, sunu maam Abdou Qadir daal di koy jiite. Waaw, mu ni lam dama génn daal ni li yahlika man halaka an bayyina wa yaxya man hayya an bayyina, tabaarakallah. Kon loolu mooy tànk yi tey ñu ànd ak sunu kilifa Serigne Mansour, muy bopp yoon bi. Lii sax liñ la xëy na cofeel tax rek, mbëgte moo tax, waaye kàddoom, kàddu gi, sunu kàddu mi ci biir kàddoom. Waaye nag yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Yàlla na waa kay nafasatu mastur, tabaarakallah, macha Allah, nafasatu mastur, tabaarakallah. Yal na Yàlla gën a kàttanal, yal na Yàlla dolli tawfiq, dolli taysir, Yàlla yàggal xalif sunu kanam baax a baax, Sëriñ Muntaxa, Yàlla dolli ko sàmm, dolli ko aar. Léegi rek bi ñu Sëriñ Mansour ànd nañ léegi ba visiter université bi ci dëgg-dëgg, wallaay, wallaay, ànd ak Cheikh, tabaarakallah, fekk na fi sunu waajur, Cheikh Ahmed Badawi, tabaarakallah, ñu visité ko woon yëpp, tabaarakallah. Yàlla na Yàlla gën a sottil, Yàlla di mati nim siwee, tabaarakallah. Ma ne ko lii lépp rek liñ naan lahu himamun la muntaha li kibariha wa himmatul sughra ajallu min ad-dahri, te himmatul insani qahiratu ala jamil akwaani. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam bi jaay seen Ahmad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di dellu ak nuyoo bu baax suñu bokk yu tedd yi, bàyyi ko ca kilifa yu tedd yi, te buñ ci tuddee Sëriñ Mouhamadou Mansour moom Sëriñ Babacar Sy mi nga xam ne mooy alxalifatul aam li tariqati tijaaniya, Nuyu ci Seyd Cheikh Omar Fouti, moom mi nga xam ne doomi Serigne Maodo, moom El Hadj Abdoul Aziz, ak mboolem seen rakk yi ak seen taalibe yi ñu àndal yëpp, ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax Yàlla def na moom moo leen taxoon a jug door ak si ci man, waaye far fekk mu am gànt, mu ne kon naa leen teeru te waxtaan ak yéen bu baax, wuutu ci jëmmam, donte doyuma ko ci it, ndax yitte ji mu ko jox, ndax seeni jëmm yu tedd yi ak fa ngeen jóge. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo am nuyoo bu baax. Wa izaa huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minhaa aw rudduhaa. Ci Yàlla def na ci julli Korite gi rek wax na ci wax ju am solo, digal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ci suñu mbokki jullit yi te yéene ci jiitu. Waaw, buñ leen tàllalee benn loxo, na ngeen leen tàllal ñaari loxo. Kon loolu nañ xam ne kon day mel ne weneen sasaat la boo xam ne ci lim fi fekkoon gën na koo suuxal, gën koo dëgëral. Di sant it Sëriñ Babacar Sy bu baax, ndax xam yitteem ak taxawaay ak rafetalam, waxtu wu ne muy seet lu mu gën a baaxee rek. Boobu yàggul rek am na kilifa gu mag goo xam ne ñëw na fi, jiitu na koor gi, loo xam ne ci ay yónnentam doon boobu fekk na génn ko toon, waaye loolu lépp ay cofeel ak taxawaay ak bëgg lépp nekk benn rek moo tax. Kon ne ko loolu sëriñ bi yëg na ko bu baax, mi ngi koy fetli, di ko fetli njaboot gépp nag, di beral cant Sëriñ Maodo, di ko sant ci taxawaay mi yitteem ak baaxam, donte laaxar wa nag wala xarwa an yaxsul fata xasu walidi. Ku ne xam ne ku xamoon Cheikh El Hadji Abdoul Aziz, gis Sëriñ Maodo ni mel, dangay xam ne rek la fi newoon rek moo continué ci moom, moo continué njaboot gépp it. Kon ñu ngi koy ñaan moom itam Yàlla suñu borom dëgëral ko, dolli wér wér yaram ak kàttanam, ndax lu baax ak yiw rek ne ci moom. Naka noonu rakkam yëpp itam ñu ngi leen di nuyu bu baax, bàyyiwuñ ci kenn. Buñ ci tuddee Sëriñ Babacar Sy mi nga xam ne njabootam ñu ni toog, di ko yóbbante nuyu ak cant ngërëm, ba ci Cheikh Mouhamadou Mansour mi nga xam ne bis bi Yàlla def na ci moo ko woote, wuutu ci ñëpp, ñu koy sant ci yitteem ak taxawaayam, ndax moom ñoom li ne ci kii rek moo ne ci yee, ndax day luñ doon te Yàlla defal leen ci tawfeex ñu sàmm ko, moo tax ñëpp am ci ñoom yéen, am ci ñoom cofeel ak bëgg-bëgg. Kon nag ne ko ñi ñaan bu baax bis bii nga xam ne moom la dëgmal te jublu ci lu may dundal diine ak dundal islaam. Kon day mel ne warteef la ci ñun, istajibu lillahi wa li rasul iza da'akum limaa yuhyikum. Kon foofu rek lañ koy dugal, di ko xamal ne it ne ko duñ fàtte mukk taxawaayam bu rëy ba nga xam ne defoon na ko ci 2010 ci waxtaan bi ñu doon def ci foire ba, foire Dakar. Booba président Abdoulaye Wade moo fi nekk. Ñuy wax ci Màggal Tuubaa, moom moo njëkk a yëkkati kàddu wax ne Màggal Tuubaa dañ ko war a def fête nationale. Wax ko, waxaat ko, ba Yàlla def suñu borom def loolu am. Kon loolu ab cëramal ca loolu nag diis ko fàtte. Kon ñu ngi fedd te loolu xam nañ waxtu ne loolu rek ne ci moom. Day mel ne ñoom jabaru si El Hadj Abdou Aziz damay wax ne ku ci yëkkati kàddu di wax, baat bu mu wax day xeeb rafetaayu baat ba, day seet bu ko gën a kawe mu teg ko. Loolu nag tawfeex la jooy Yàlla defal. Kon daal ñu ngi sant bu baax di bëgg te nekk ko sëriñ bi nee na fas na ko yéene ànd ak moom bu baax. Ñu ñi di njabootam itam ñëpp danañ ko fas yéene ànd ak moom ba lépp àgg ci jàmm, te Yàlla suñu borom def ci ndam ak ndimbal, tawfeex. Fii moom seen kër, mënoo ngeen di ñëw tontu seen bopp, kon day mën ngeen dalal seen bopp it. Waaw, ñu ngi sant bu baax di gërëm mbokk yi ngeen àndal yëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.